Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddi tey di dëppook àllarba 28 ci weeru avril 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakkaa, rakkaa bu ci ne nga jàng ci faatixa benn yoon ak iza zulzilat ardu zilzalaha basaar wa jeex 10 yoon, dees na ko ca bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, te dana dolli am koomam, te dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi ajjana ci ñi gën ci xeet wi lañu koy boole. Kon julli gaa ngoog, Yàlla nañu ko saa borom man loo te ñu def ko te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu, fulal ñu, làq ko fa yàq eggul, barkati Cheikhul Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban